Dugal ko ci Diomaye. Du ñu nit ñu normal.
Vision.
Est-ce que nañ ko wax rek, nañ ko wax ay dof.
Biir jaay, c'est que Lat Diop, yow su may wax ci yow, maanaam du ma am envie. Gis nga ni ma désespéré nii, parce que yow doo référence, yow doo référence. Yow ñu la topp yëpp toppee wuñ la xam-xam. Xam nga la lañ la toppee? Intérêt, maanaam xaalis, suñu xaalis bi nga sàcc LONASE. Xam nga yow yaa ne woon directeur LONASE, sàcc nga. Yow xam yéen Diomaye Faye nekk président du leen arrangé, parce que li nga sàcc yëpp di nga ko tegaat ci table bi. Yow ñun xam nañ la bu baax, Lat Diop. Yow doo référence, yow dof nga. Yow ñi la topp yëpp ay dof rek la topp, ay clochard ak ay dof dëkk la topp, ñun ñoo la topp. Yow mii di wax ci clochard bu mag nga. Yow Diomaye Faye du sa morom, moo la ëpp xam-xam, moo la gën, moo la ëpp potentiel. Maanaam Diomaye Faye du benn, maanaam du sax sa maas. Yow maanaam di la tëkkaleeg ay Diomaye Faye wala Diomaye Faye di wax, yow ngay wax sax, yow loolu dañ koy xoolaat. Yow lan nga def ci réew mi lu dul ñu dénk la suñu ministre des sports bii nii, nga dem kaan bii ñu mujjee dem nii? Yow ñi tax Sénégal toog ci nga bokk, nga jël ay comédien, ay ñoo xam ne amuluñ benn njëriñ Sénégal, nga yóbbu leen Côte d'Ivoire. Ñooñu um. Yow nga ne ñun ay dof lañ, ñun ñuy jël suñu carte di ko jox Diomaye Faye, ñu ne ñun ay dof lañ. Ñoo la gën, ñoo la gën, ñoo gën say waa kër, parce que yow si xaalisu sàcc nga toog. Seen waa kër bu ñuy lekk tamit xaalisu sàcc la ñuy lekk. Yow xam nga ne trop ou tard di nga delloo suñu xaalis, parce que Seydina Mohamed. Diomaye Faye, mu lay neex, mu lay naqari, muy naqari, muy naqari seen waa kër ak koo gëm ak loo mënta yaakaar, Diomaye Faye incha Allah mooy jël président. Bu yeboo nag nga lem say bagage te bu ajal, xam ne sa kaw lañ jëm. Yow sàcc nga ak say morom.
Te yéen a ngi imaginer tey sommet G20, Poutine ñëw taxaw, gars yi taxaw.
Surtout day la kala kon dëggal mbaam bi doo wax karaawa gi. Yow de mérité woon sax ministre, waaye heureusement ministre des cartes kat lañ la defoon. Bu ñu la joxee football bi, huitième de finale sax mënuñu koo ram. Yow sa waay waroo waxe noonu de. Yow yaa ngi xeeb sa bopp, yaa ngi wone yéen li ngeen doon mooy ay kakataar. Maanaam yéen, vous êtes des vendus. Yéen gëmu leen seen bopp ba ñu war leen a mën a dënk Sénégal, ndax ña ko gëm sa bopp moo tax ngay xeeb ay nit fii Sénégal, di jël ay nit fale Amérique ak Russie di leen taaral. Kon yéen lan mo waaye nag heureusement yow sankatu mbaabu sax mënoo ko, waroo ko woon doon, waroo woon doon sankatu mbaabu, barke Alxuraanu karim, parce que gëmoo sa bopp. Yéen seen discours yëpp ñàkk a gëm seen bopp lañ ciy gis. Ñun dañoo gëm suñu bopp, ñun séeréer. To gis nga xeet boo laal fii Sénégal mu mos a laaleeg séeréer, xam na ne duñu ñeexu ñebe kenn. Basiiru nag ku ko duut baaram dinañ la ko sabañ. Say mbokk bu ñëwee ñu sabañ leen ko, parce que yéen foofu ngeen ñu yóbbu te foofu ngeen bëgg ñu yegg. Dañ fa yegg ak yéen, ndax amuñu leen luñ leen di ruse. Amul fii luñ leen di ruse. C'est que dañ leen a bàyyi ngeen di mbele mbele def seen coalition affaire ñew kii bu tax ma saaga sax, bëgguma di saaga quoi, mais yéen ñi mérito leen lu raw saaga. To maa ngi déglu, xoolal dang laa def di wax ak yow. Boo ñeme ak ku ñeme na ma woo ñu fekkante, ma rendi ko xatit, parce que yéen mérito woo leen dund. Waay lan mooy xeeb nit? Xeeb nit loolu dafa araam. Yéen ay nit yu araam ngeen, parce que lu araam rek ngeen di def. Ay juutalante fii, jigéen jàpp jigéen di ko juutal, lu kenn xamul. Ah, yéen ay ñan? Yow jàpp ay nit, ay gor nga leen di xasto, ngeen di ay saccu xaramata njaay, ay doomu xaram yoo xam ne kenn xamul fu ngeen soxee ko, ñëw ne cërp ci suñu réew Sénégal gi rek bëgg ñoo moom. Man nag li ma leen di wax, fal ab ndereng moom ku ko fal moom, gis nga li ñu dal ci Juda Dias mi mooy Cap Verdien bu ñu fexe ba mu jot suñu maire bi, wallaay azim loolu moo leen di dal. Fexe ba Pël Fuuta jël suñu réew mi nag mooy gën a pire. Comme Cap Verdien moom maire bi la yor rek, saxilaaf won na leen boppam. Tous contre Amadou Ba, bu ko kenn votel, bu ko kenn sandil carte ba la nga wote anin, parce que gënee Sénégal.
Te yéen a ngi imaginer tey sommet G20, Poutine ñëw taxaw, gars yi taxaw.
Salaamaaleykum patriote, jaar naa bu baax di nuyu ñëpp.
Lat Diop, Lat Diop, maa ngi ko dégg muy wax mu ne est-ce que imagine nañ Poutine ñëw, xaw ma ñëw indi Diomaye Faye. Sénégal gi, Yàlla xam na ne doy na waar, doy na waar, doy na waar. Yow pourtant yow yaa ngi noonu, jiite woon nga, nekkoon nga ci administration, joxoon nañ la ay poste, xaw ma ba léegi yaa ngi ci, xaw ma, parce que tout à defoon nañ la fi ministre des sports. Te yow Diomaye moo la gën a jub. Diomaye Faye bi ngay wax ni moo la gën a jub. C'est que xam nga Sénégal, surtout jeunesse bi nga xam ne ni ñooy topp projet bi, te xam naa ne sax bàyyim ci xel, mais dafa jar aussi ñu koy wax di ko waxaat. Mooy comme si nga ñii li ñuy def instant dañoo ñàkk pexe. Pexe la ñu amatul, amatuñ fu ñu langaamoo, fu ñu langaamoo amatuñ ko. Moo tax fi ñu doon nii, maanaam yeneen système de diabolisation la ñu génnee, mais ñun fu ngeen ñëw rek ñun ñoo nga fa. Dañ leen xam gënal naa jàll fi ñu doon nii. Mun naa wax ne ki Macky Sall gën a jox responsabilité, ki mu ko gën a jox ak bo nga jël ci booy patriotes yi nii, gënul leen conscient ak aussi gënul leen xam ce qui se passe dans ce pays. Ñun Sonko daf ñoo dimbali, gën naa ko ci Yàlla, daf ñoo dimbali. Maa ngi dégg benn femme di wootee 2S, maa ngi dégg seetaan émission bi ñu dalaloon El Malick, mais li mu wax noonu, Yàlla xam ne gaa yi ngi koy ree, mais c'est la vérité. Patriote bu nekk war na remercier Macky Sall, waaw, ne ko jaajëf, parce que c'est à cause de Macky Sall ñun ñu xam carrément qui est président Ousmane Sonko. Parce que lim ko teg yëpp, bu ko tegutoon, peut-être mën na am ampleur bi mu am ne du ko am. Mais ngeen noppalu rek si nga projet bii nii, lu koy tere yeeg gisuma ko ci kàttanu Yàlla. Beneen bi mooy yéen, lu tax ngeen ñàkk pexe mooy instant toll nii amatu leen, vous avez perdu tous vos balles. Li ngeen amul lépp ngeen sànni. Léegi nag li ci des mooy diaboliser la personne de Bassirou Diomaye Faye. C'est ça maam, c'est que maam la personne physique de Bassirou Diomaye Faye, mun naa wax ne c'est important, mais de manière générale ça importe peu, parce que xamul tax ñun projet la ñu àndaat te Bassirou Diomaye Faye jubam ak dëggoom ak wóoram. Na ma kenn génnal ci benn vidéo boo xam ne Bassirou Diomaye Faye day wax pour son intérêt. Amul lu muy wax, intérêt Sénégal la ciy jiital. Loolu la ñu soxla ci réew, njiit yooyu la ñu soxla. Mais genre Lat Diop gi, yéen bu ngeen taxawee naan Bassirou Diomaye Faye, yéen seen bopp rek ak ñi ngeen àndal. Système boobu nag moo fi jógee, loolu moo leen métti, parce que yow déjà yow yow yaa ngi ci touche, parce que sa ministère joxe nañ ko, xamal lu ñu la joxaat nag fekkee amaan nga la. Mais seen nga réew mii nii dina changer, et lu koy changer ci patriote yi lay jógee, mooy projet Pastef bii nag. Loolu fi ñu doon ngeen mënta muñ. Yéen seen problème c'était Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ngeen topp di ko diaboliser. Léegi Ousmane Sonko moom da ngeen koy moom ngeen di tagg moom, waaw, da ngeen naan mooy ku baax ki, mooy ku sell ki. Yéen sax ñëw ngeen fekk ni ngeen ci loolu. Léegi nag tourné ngeen ci Bassirou Diomaye Faye di ko diaboliser. Il faut ngeen arrêter, ngeen xam ne nii c'est trop tard pour vous. Bientôt da ngeen di céder, te bu ngeen cédé, li lépp lu ngeen dóor ci kaw nit ñi, xaar leen ko seen bopp. Ñàkk pexe kese moo leen jàpp, moo tax ngeen naan Bassirou Diomaye Faye, est-ce que nit ñi Bassirou Diomaye Faye génn? Et c'est quoi le problème? Yow gënoo Bassirou Diomaye Faye, au contraire, man dama na jàpp ne moom moo la gën, parce que mosuma ko dégg mu wax pour son intérêt, mosuma ko dégg, Yàlla xam na ko. Te yow fi nga taxaw publiquement di saaga Sonko, yow yaa gën a yow ak Moustapha Bokar Thiam, xam mu ni ki de ci chargé communication, yéen a gën a doy waar ci ministère u Macky Sall ak kay ki recruter nervi yi, nu mu tuddati, ministre Pape Malick Ndour. Yéen a gën a waaye di man, Yàlla xam na ne compétence bu ngeen am ba Macky Sall gis ko ci yéen ba di leen fal ci ay ministères yi, man moo ma jaaxal. Yéen xamu leen dara dara dara, loolu ay affaire tuutal nit, ay affaire xas nit, loolu kese ngeen xam. Te pourtant jox nañ leen ministère te mérité wu leen ko, parce que xamu leen dara.
Ñii nga xamante ni pare nañ pour jël seen carte dugal ko ci Diomaye, du ñu nit ñu normal.
Est-ce que Essaya damaa wóor 15 secondes du ma ko romb ak yow. Wax leen loo leen mën, yéen wax leen ko, ngeen profito si une semaine, 4 jours yi leen dese balaa le 24. Profito leen loo leen mën, loo leen mën rek def leen ko. Kay loo leen mën rek def leen ko, mais dinañ.
Naby Vision.
Continuer leen.